ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. نصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أما بعد، أيها المسلمون، يقول الله تعالى في محكم آياته على لسان نبيه إبراهيم: ولا تخزني يوم تبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إخوة الإسلام، دائما يذكرنا عيد الأضحى المبارك بنبي الله إبراهيم عليه السلام، لأنه وولده إسماعيل رفعا قواعد البيت الحرام والكعبة المشرفة التي يطوف حولها الحجيج. وهذه الآيات التي نتلوها عليكم جاءت في القرآن الكريم على لسان أبي الأنبياء إبراهيم عليه السلام، وهي من جملة دعائه. فقوله عليه السلام: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، فهذا دليل على أنه لن ينجو من عذاب يوم القيامة إلا من أتى الله بقلب سليم. والمقصود بالقلب السليم هو القلب الذي سلم من الشرك والكفر والنفاق، وهو قلب الذي يوقن بأن الله هو الحق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. القلب السليم هو قلب الذي سلم من الغل والحقد والحسد والشح والكبر وحب الدنيا. القلب السليم هو قلب الذي سلم من كل آفات تبعده عن الله، وسلم من كل شبهة تعارض الإيمان، ومن كل شهوة تعارض أمر. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Mbokk yi ci Lislaam, Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ci làmmiñu yonent Yàlla Ibrahim, muy ñaan Yàlla naan: Yàlla, bul ma gàcceel bis bu ngay dekkil jaam ñi, bis bi nga xam ne dara du fa jëriñ, alal du jëriñ, doom du jëriñ, la fay jëriñ daal mooy nit dikk ci Yàlla tabaraka wa taala, xol baa ngi set, xol baa ngi mucc. Daa iman mbokk yi, toujours bis bu nekk Tabaski daf ñuy fàttali yonent Yàlla Ibrahim ak doomam Ismaayil, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo fonde Kaaba gi, ñoo ko yëkkati, Kaaba gu màgg gu tedd gi nga xam ne tey fii ñuy wax ak yéen, ujaaj yaa ngi koy wër. Doomu ndey, loolu lañ ciy jàngee, lañ ciy dégg mooy saa yu ñu taxawee Arafat, suba sa mooy Tabaski. Waaye xam ngeen ne Ñun Sénégal, Yàlla danoo natt ci ay tarixa, Yàlla nattuñu ci ak farfarloo, Yàlla nattuñu ci ñàkk bañ dëgg. Yàlla danoo natt, dañoo bañ dëgg, bëgguñu dëgg. Benn waaye nee na ma: lan moo tax yéen du ngeen julli dimanche, ngeen ànd ak nit ñi? Ma ne ko ñun ñi ñoo bàyyi ànd ak nit ñi, ñun ñi ñoo beru, ñoo ko def dimanche. Waaye yonent alayhi salaatu wasalaam musul taxaw Arafa daa di tëbal benn bis julli feneen. Aj dafa toppante, da ngay jóge sa place dem ca mihrab ba armal, dem Kaaba ga daa di wër, julli maqaama Ibrahim, dem Safa ak Marwa, daa di delluwaat sa dal ba bisab juróom-ñetteel nga dem tàmbali ji Arafat, yendu fa suba ngoon. Soo jógee Arafat nga dem tàkkusaan julli ji timis ak gee Musdalifa. Soo fa déparé nga dem julli ji Tabaski. Kon naka la ñuy def tëbee benn fan bu nekk ci diggante bi te dara waralu ko rek lu dul bànneexi bakkan ak sarsarloo? Mbokk yi, daf ñuy fàttali yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, muy ñaan Yàlla naan: yow Yàlla, yal nag ma musal ci sama xol ëllëg ma ñëw yowmal qiyaam leneen nekk ci lu dul Yàlla. Mu ne bis bi nga xam ne laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Xol boo xam ne Yàlla rek moo ci nekk. Xol bu ci Yàlla nekkee dafay nangul Yàlla. Lu Yàlla wax rek lay bëgg, dootul bëgg leneen. Lan mooy xol bu wér? Nee na ëllëg su fekkee dégg nañ aaya bi dëgg, day wane dalil ala annahu lan yanju min azabi yawmi alqiyama illa man ata Allah bi qalbin salim. Ëllëg yawmal qiyama kenn ci ñun du mucc lu dul ku dikk ci Yàlla sa xol kenn nekk ci ku dul Yàlla tabaraka wa taala. Xol bu wér mooy ban xol? Mooy xol boo xam ne dafa mucc ci bokkaale. Bokkaale googu nga xam ne tey ñun suñu réew mii suñ ci demoon coupe du monde, wallahi buñ jëlul pay indi trophée bi danañ jël deuxième, ndax bokkaale bu bëri. Réew mi ngay dégg nit ne dinaa xeex ak Yàlla. Yaakaar naa loolu yéen ñëpp dégg ngeen ko ci weeru koor bi. Nit taxaw ci kanamu baayam, ci kanamu mbooloom, ne man dinaa xeex ak Yàlla. Yow baay, Yàlla du la fay, maa lay fayal sama bopp. Dégg ngeen ñu ne Yàlla fi day liggéeyal diw. Dégg ngeen ñu ne sëñ diw moo sàkk Yàlla. Dégg ngeen ñu dégg Yàlla day waaw, xasalillah. Baat boobu sax nañ ko sa wax suñu gémmiñ. Amul baat buñ dul dégg ci bokkaale. Waaye bala ñuy xam ne dëgg mooy dëgg, ñu dugg bàmmeel. Bala ñuy xam ne dëgg mooy dëgg, ñu wàcce ñu sunuy lal, sang ñu, sang ñu, jullee, indi ci armeel yi, waxtu ba mu ko dugal nit ñi di ñibbi rek, nga xam ne dëgg mooy dëgg, nga xam ne Yàlla dañu moo kenn. Kon xol bu wér mooy xol boo xam ne dafa mucc ci bokkaale, waaye mucc ci kéeféer, waaye mucc ci ak naafiq. Loolu nga xam ne tey moo bëri ci ñun. Gis dëgg, dëgg ci sa tànk, gis dëgg maasale ko. Tey réew mi li ëpp ci ñun ay naafiq lañ, illa man rahima rabbuka, lu dul ko Yàlla musal. Ndax naafiq mooy yor ñaari kanam, mooy gis dëgg noppi bañ koo wax. Saakitu anil haq saytaanun asra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku noppi ci dëgg seytaane bu mu mënga. Mbokk jullit yi, xol bu mucc mooy xol boo xam ne dafa mucc ci mbañeel. Xolal bañante gi tey, xiq, iñaanante, soxor, hasad, nay, rëy, bëgg àdduna. Xol bu wér mooy xol boo xam ne salima min kulli afatin tubiduhu an illah, mooy dafa mucc ci lépp loo xam ne daf koy sori Yàlla. Jullit Yàlla dong moo ko war a yitteel. Yonent Yàlla Moussa, Yàlla dafa woo jaam ñi ne leen ñëw leen, Moussa indil ma banu Israil. Moussa xëy ne leen kaay leen dem, ñuy yéex yéexul. Moussa daal di dem moom kenn cundum. Yàlla ne ko Moussa ana gaaña? Mu ne ko wa ajjaltu ilayka rabbi li tarda, Yàlla damaa ñëw pour nga gërëm ma man. Gaa yi bàyyi naa leen fa. Noonu la ab jullit di mel. Su Yàlla waxee dootoo xool Samba, doo xool Demba. Sénégal nga naan jullit Yàlla nee na, mu naan la waaye. Waaye nag Yonent bi nee na, mu ne la waaye nag. Yàlla su waxee, Imam Ahmad nee na iza qaala Allah wa rasuluhu fa bil ayni wa ras. Su Yàlla waxee amul dañu xool keneen.
Xoolal ku jigéen kooku tudd Rabiat al Adawi, danaan wax Yàlla: "Laytaka tarda wal anaamu xidaabu." Yàlla, soo kontaanee, ku mer affaire am la. Jullit noonu lay mel. Yërmande Yàlla, ngërëmal Yàlla, loolu moo koy gënal ngërëmal kenn. Mais xoolal nun Sénégal, ngërëmal nit moo nu gënal ngërëmal Yàlla. Kontaante nit moo ñu gënal kontaante Yàlla. Yàlla dañ kaa mujjee ci sunu lépp. Même bu nit ki feebaree, balaa ñu koy delloo ci Yàlla, dañ naan dem leen hôpital, ñu wër hôpitaux yi, munuñ ci dara. Ñu ne dem leen ci maaman yi, ñu wër ba sonn, munuñ ci dara. Ñu ne def nañ lépp, léegi de Yàllaa ca des. Allahu akbar. Xoolal, Yàlla la ñuy mujjee mbir mi. Yàllaa ci des, léegi de Yàllaa ci des. Wër nañu lépp. Chaque jour ñun Yàlla mooy mujj. Ba ci sunu carte d'identité yi, Yàlla moo mujj. Carte d'identité yi, lu ñu ci def? Ñetti mbir. Benn peuple lañ ci def, benn but, benn foi. Foi moo mujj. Foi mooy iman, mooy Yàlla. Loolu moo mujj. Ñun suñu lépp Yàlla mooy mujj. Loolu nag moo tax musiba dal ñu. Looloo tax réew mi mel nii, chaque jour muy gën a métti, di gën a tar, di gën a jafe. Ndax wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Ibadallah, alqalbu salim, xol bu mucc, mooy xol boo xam ne salima min ma siwa Allah, dafa mucc ci lépp lu dul Yàlla, Yàlla rek. Wala yuridu illa Allah, xol boobu bëggul lu dul Yàlla. Wala yafal illa ma amara Allah, du jëf lu dul Yàlla wax, du bàyyi lu dul Yàlla tere. Kooku mooy xol bu mucc. Xol boobu lan mooy jubluwaayam? Mooy namm Yàlla kese, Yàlla rek, Yàlla kese, du dendale keneen. Keroog ba saaba bi ne Yonent bi alayhi salaam: "Bu neexee Yàlla ak yow." Yonent bi ne ko: "Ajaaltani lillahi niddan? Qul ma shaa Allahu wahda." Bu neexee Yàlla ak yow, mu ne ko: "Déedéet, bu ma bokkaale ak Yàlla, waxal Yàlla rek." Waaw, fii nag da ngay gis ku tiim sëriñam naan ko: "Yaay Yàlla, yaay Yàlla, yaay Yàlla." Ñëpp ne teg. Am nañ ay tarixa Yàlla, am nañ ay doomu aadama yoo xam ne Yàlla, Yàlla lañ. Loolu fan lañ ko teg? Loo xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan, tey moo fees dëkk bi. Ñun ñëpp ñu ne ay jullit lañ, nekk 108 mbooloo. Kenn koo ci ne Yàlla, xol bi daal di metti, xol bi ñagg. Wa iza zukira Allahu wahda izma'azzat qulubu allazina la yuminuna bil axira. Suñu waxee Yàlla rek, nga gis ñi nga xam ne gëmuñu àllaaxira, seen xol yi dañuy mer. Di nga gis sax ku ñibbi tey naan: "Non, imaam bi moom Yàlla kese kese mooy waxi lan?" Xanaa xamuñ ne Yàlla kese kese dafa ritax. Yàlla kese dafa ritax. Loolu lañ lay wax. Yàlla ak Yàlla ak chaque jour, loolu moo ñu indil problème. Nañu yëg ne Yàlla ku mu doyul dara dootu la doy. Ku Yàlla doyul dara dootu la doy. Bu yeboo nga dem fu nekk, bu yeboo nga def lu nekk, wallahi ku Yàlla doyul dara dootu la doy. Mbokk yi, xol bu set mooy xol boo xam ne sharia Yàlla moo koy doy, li Yàlla tëral moo koy doy. Mata yakunu qalbu salim? Kañ la xol di nekk xol bu wér? Mooy mucc, salima min al bidai wa salima min al baatil. Day mucc ci bidaa. Nañ bàyyi bidaa. Tey ñoo ngi Tabaski, ñu bari ci ñun danañ ñibbi léegi di jàppal xar bi, jàpp xar buy jàpp. Fan lañ jàngee xar na jàpp balaa ñu koy rey? Fan? Loolu ban diine la? Su ñuy rey xar mi, ndey ji, baay ji day ñëw jël paaka bi, wala kii rey ñëw jël paaka bi sëgg, ndey ji ñëw langaamu ci baay ji, baay ji ñëw jàpp ci kii rey xar mi, wala moom bu fekkee mooy rey xar bi. Taaw bi ñëw langaamu ci yaay ji, ka topp ci taaw bi langaamu ca taaw ba, ñu jëm buntu kër ga. Loolu ban diine la? Ndax doyagul, ndax jotagul Sénégal ñu bàyyi bidaa? Lu gën a ruslu mooy dañ naan dañoo tuub. Ku tuub day dem ci islam kese, bàyyi bidaa, bàyyi aada. Ku tuub day dem ci Yàlla kese ak yonent bi kese, bàyyi lépp. Waaye nun dañoo tuub indaale li ñu yoroon yépp, dugal suñu poos. Loolu mooy suñu problème. Tuub bi dafa des. Tuub da ngay bàyyi lépp, dellu ci Yàlla kese, bàyyi bidaa, bàyyi aada, bàyyi bokkaale. Xarum Tabaski, kenn du ci tànq deret, kenn du denc boli bi, kenn du denc tànk yi naan Tamxarit lañ koy togg. Yooyu yëpp ay bidaa la, dara wéru ci. Wala jëlal ci nangam bi dara, jëlal ci lee dara. Xar bi daal ñett la ci yonent bi wax: kulu wa tasaddaqu waddaxiru. Lekk leen, saraxe leen, denc leen. Lekk leen ci, saraxe leen ci, denc leen ci.
Moo xarum tudd ñoo yem, amul luñ ciy def ay gàllaaj. Xarum Tabaski amul gàllaaj. Mbokk yi, jëlee nañ ci Shaykhaan an Nu'maan ibnu Bashir radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna fi ljasadi mudga, iza salahat salaha aljasadu kulluh, wa iza fasadat fasada aljasadu kulluh, ala wa hiya alqalb. Mbokk jullit yi, Nu'maan ibnu Bashir nee na Yonent bi ne am na benn suux bu nekk ci yéen, ci seen dënn. Suux boobu bu baaxee nit ki day baax, su bonee nit ki bon. Suux boobu mooy xol. Loolu tax ñu war a defar suñu xol yi. Il faut ñu raxas xol yi, def ci Yàlla, génn ci la ci nekk ci ay xërëm ak i bokkaale, ay bidaa ki aada. Ñu raxas xol yi ba mu set. Loolu la Ibrahima doon wax Yàlla: illa man ata Allaha bi qalbin salim. Xol su baaxee rek jullit bi day baax, waaye xol su bañee rek cër yi daal di bañ, kenn du nangul Yàlla. Loolu musiba la. Mbokk yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci hadis Imam Ahmad bu Anas nettali nee na: kunna julusan maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala: yatlu alaykum al-aana rajulun min ahli aljanna. Sallallahu alayhi wa sallam toog jàkkaarloog sahaaba yi benn bis rek, benn waay di ñëw. Yonent bi ne nitu aljanna ngi ñëw. Benn waay ñëw, sikkim baa ngi am taraasu njàpp, muy xëcc sikkim bi pour ndox mi deñ. Moo ngi bokk ay dàllam ci poqotaanam càmmoñam. Waa ji daal di ñëw toog, saxaaba yi toogoon kon xam ne kii la. Ñu toogaat sa ëllëg sa waxtu wi jot, Yonent bi ne waa aljanna kenn kaa ngi ñëw, am na kuy dugg aljanna moo ngi ñëw, nitu aljanna moo ngi ñëw. Mu nekkaat même waa ji. Ñu toogaat ñetteelu fan, Yonent bi ne nitu aljanna moo ngi ñëw. Waa ji yegsiwaat. Kenn ci saxaaba yi ku toogoon, ku tudd Amr ibn As, mu ne kii de dinaa fexe ba xam lan la def ba dugg aljanna. Mu ñëw ci moom ne ko damaa xuloog sama baay, waat naa 3 fan du ma fanaan ci kër ga, ndax mun nga maa héberger? Mu ne ko ah kay. Mu ñëw fat ko këram. Waa ji di gis ne moom kat chaque jour ni waa ji di mel rek lay mel, day tëdd ba julli jot, waaye buy wëlbateeku ci biir tëdd bi day tudd Yàlla. Ci biir tëdd bi su wëlbateeku day tudd Yàlla ba julli jot, mu daal di yeewu, buñ noddee salaatu dem jàkk, dem jàkk. 3 fan yëpp loolu la def. Amr ibn As ne ko waa man de maa ngi ñibbi, waaye nag kaay ma leeralal la mbir mi, xuloowuma woon ak sama baay, damaa toog ci place Yonent bi, mu ne nitu aljanna ngi ñëw ñetti yoon mu yow, ma bëggoon xam lan nga def ba dugg aljanna, waaye yow gis naa ne daal ni nit ñi simple noonu nga simple, jaamu Yàlla daal guddi gi defoo ci lu bari, waaye yow lan nga yaakaar ne yow loolu nga war a def ni ba dugg aljanna lan? Mu ne ko ah, lenn dong de laa yaakaar, bu fekkee ne moom la, loo xam ne jëf naa ko yaakaar ne moom moo may dugal aljanna, mooy man sama xol bi dencaluma ci nit ñàkk-ñàkk. Beneen bi mooy man iñaanewuma kenn, ñépp laa yéene li leen Yàlla may. Kon nañu raxas suñu xol yi, nañ ci génne mbañeel, nañ ci génne soxor, nañ ci génne siis, nañ ci génne bon, nañ ci dugal ngëm Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg Yonent bi, am yërmaande. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Amma ba'd, ayyuha almuslimun, fama a'jaba amru alqulub, wa ma asra taghyuruha, wa ma ashaddu taqallubuha.
Wa subhaana man xalaqaha wa jaalaha malakul abdaan. Mbokk yi ci Yàlla, mbiru xol dafa yéeme. Mbiru xol kenn mu koo natt ku dul ki moom xol, muy Yàlla. Mbokk yi, xol moo gaaw a changé, xol moo gaaw a soppeeku, xol moo gaaw a wëlbatiku. Loolu tax ci arab ñu ne: wa ma sumiya al qalbu illa li yataqallab. Tudde wuñ ko xol lu dul day soppeeku. Mbokk yi, looloo tax xol moom mooy président membre yi, moo jiite lépp. Su xol baaxee rek, cër yëpp dañuy baax. Su xol baaxee, yëppay bon, ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Xol bu baax nag war a nekk yittey jullit. Kenn ku nekk ci ñun war a fexe ba xolam baax. Waa safara, bañ duggee safara, lan la ñu wax moo leen dugal safara? Mooy xol yee yàqu. Kallaa barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Lan moo yàq xol yi? Mooy bàkkaar yi ñu doon def ci àdduna, yu ñaaw yi ñu doon def, bokkaale Yàlla yi, bidaa yi, aada yi ak mooy Yàlla yi. Looloo yàq xol yi. Looloo tax, mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun mbiru xol war koo yitteel. Min ahami sifaati almumin addalla ala husni imaanihi wa nabli axlaaqihim salaamatu sudurihim. Bokk na ci melokaanu jullit bu rafet mooy xol bu set, dënn yu set, melokaan yu rafet, làmmiñ yu laab. Loolu nag, ana lan moo koy may jullit? Mooy mu fexe sunu Borom subhanahu wa taala li mu ko wax, suñ koy laaya biir mu nangu laaya biir. Dafa bokk ci li baaxal xol. Suñ lay laaya biir nga nangu ko. Da ngay bokkaale, suñ la ne bàyyi bokkaale, nga bàyyi bokkaale. Suñu benn sëriñ dafa dugg ci oto, mu gis benn góor bu takk lam, mu nuyu ko, ndeke waa ji ab policier la. Mu laaj ko noo tudd, mu wax ko turu jullit. Mu ne ko: kon yow mun naa waxtaan ak yow. Lam bi lu tax nga takk? Xanaa xamoo góor du takk lam? Waa ji ne ko: wallahi, lam bi munoo wax ba ma tekki. Mu ne ko: déedéet, man jarul ngay waat, man li ma war moom moo ma war. Damaa jàng diine, Yonent bi sant ma fu ma gis bàkkaar naa fexe borom am tiyaaba dugg aljana, loolu kese la. Waaye xuloowuma, xeexuma, dama laa bëgg a yëgal rek ne jullit du takk lam. Yonent bi alayhi salaatu salaam gis na jullit bu takk lam or, mu dugal baaraamam ci loxo bi, xëcc ko ba loxo bi dereetal, mu xëcc lam bi sànni ko. Mu ne ko: walaw mitta wa haza fi yadika ma aflaxta abadan. Soo faatu woon lam bi nekk sa loxo, doo dugg aljanna. Loolu dong laa lay bañal. Ndeysaan, waa ji xool ko ba ci yàgg rek daal di tekki lam, ne ko: léegi lu ma koy def? Mu ne ko: nga jox ko sa soxna, wala nga delloo ko ki la ko joxoon, wala nga defal ko say doom ay lam yu jigéen, wala ay jaaro, wala nga def ko benn jaaro nga takk. Jullit pour xolam baax, foog muy nangu laaya biir. Mais Sénégal da ngay laaya nit biir, mooy la daal: inna wajadna abaana ala umma, sama ndey ak sama baay daal lii laa fekk li ñuy def, ci laay dee. Lay sa yenn saa yi nga wax ak kenn, mu ne la: bul sonn, lii ci laay dee. Billaay, boo ci dee da ngay dem safara. Saa yu la waxee bàyyil bàkkaar, nga ne ci ngay dee, boo ci dee da ngay lakk. Buñ la nee bàyyil bokkaale, nga ne ci ngay dee, boo ci dee da ngay lakk. Kon nañu fexe xol yi set. Xol pour mu set, foog jullit bi nangu laaya biir. Xol pour mu set, pour mu am ngëm Yàlla, bokk na ci ñaan. Jullit bi nay ñaan Yàlla tabaraka wa taala ak du'a pour Yàlla tabaraka wa taala dindi ci xolam rëy, Yàlla dindi ci xolam bakkaar, pour xol set. Foog jullit di nangu ndogalal Yàlla, mu xam ne la ko dal ci Yàlla la bàyyee ko, mun ta woon muus ak mucc ba loolu manqué. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa laaj Umar ne ko: hal antum muminuun, ndax yéen gëm ngeen Yàlla? Omar ne ko: naam. Yonent bi ne Omar: fama alaamati imaanikum, luy wane ne gëm ngeen? Omar ne ko: narda bil qada wa nashkuru fi raxa wa nasbiru alal bala. Narda bil qada, lu Yàlla na dogal ci ñun nangu nañ ko. Bokk na ci ñun lu ñu def musiba mooy nanguwuru ndogal Yàlla. Waaye bu neexee dañuy sant Yàlla, naskuru fi raxa.
Waaye wa nasbiru alal balaa. Ñett yi ku mu nekk ci yow rek sa xol dina set. Kon bokk na ci lii setal xolu nit, mu nangu ndogalal Yàlla, waaye mu nangu dëgg. Dëgg fu ko dëgg fekk rek mu jël. Fu la dëgg fekk jëlal. Kun lil haqqi abdan wa abdul haqqi hurran, al haqqu min rabbik fala takunanna min al mumtarin. Bul laaj mbooloo sangam, bul laaj mbooloo diw, bul laaj diw, bul laaj demba, laajal dëgg, fan la dëgg nekk nga far foofu. Loolu la jullit di def. Soo bëggee sa xol set, del jéggale ka baale. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ixwata al iman, wa min ahammi asbabi salamati al qulub husnu zann bi axika al muslim. Bokk na ci màndarga yuy setal xol mooy ngay rafet njort ci say mbokki jullit. Ngay rafet njort ci say mbokki jullit. Bu jullit taxawee ne gis naa weer, ay jullit ne gis naa weer, imam sàngam seede la, imam sàngam seede la, réew moomu bu dee ay jullit lan, lan moo leen war? Yéen ñëpp laa ko laaj. Réew moomu laa wax, bu dee ay jullit la, lu leen war? Ay jullit yu taxaw ne nun gis nañ weer, wala ay jullit yu taxaw ne lii la, lan moo war yeneen jullit yi? Ndax nun noo gën a gëm yonent Yàlla Muhammad? Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab sàmmkat moo sàmm ay xaram ba ngoon, ñëw fekk waa Madina di lekk. Mu ne lu xew? Ñu ne ko ah, mu ne man de gis naa weer wi de. Fan? Mu ne place sàngam. Yonent bi ne ko ndax gëm nga Yàlla? Mu ne waaw. Ndax gëm nga ne Yàlla am yónni? Mu ne waaw. Yonent bi woo Bilaal ne ko na ñëpp woor eggali gis bi. Waaw, nun nag farfarloo, tarixa sàngam gis ñu weer wi kenn du woor, tarixa sàngam wari wuñ kenn du wari, tarixa sàngam julli wuñ kenn du julli. Wallahi ku ci dugg bàmmeel kenn du la laaj tarixa. Yonent bi moo ñu ko wax: inna al mayyit iza wudia fi qabri wa tawalla anhu ashaabu ataahu malakayn. Yonent bi nee na buñ la dugalee bàmmeel ba nit ñi di ñibbi, ñu indi la ñaari malaayika. Lan la ñuy wax? Ñu yëkkati la nga toog, ñu ne la: maaza kunta taqulu ala hada al abdu Muhammada? Kenn du la laaj ndey, kenn du la laaj baay, kenn du la laaj mbooloo, kenn du la laaj sëriñ, kenn du la laaj famille, kenn du la laaj xeet. Kenn dong lañ lay laaj, mooy Muhammad mi loo doon wax ci moom? Muhammad mi loo doon wax ci moom? Yonent bi nee na: amma al mumin fa yaqulu kuntu ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu wa annahu jaana bil haqq min indillah. Maa ngi seede ne kii ndawal Yàlla la, te la mu indi woon dëgg la, mu ko jëlee ci Yàlla. Su waxee lool rek, benn baat la ñuy dégg ci kaw asmaan, baat bi naan: sadaqa abdi, sama jaam wax na dëgg, lalal leen ko lali aljanna. Sadaqa abdi, sama jaam wax na dëgg. Amal munafiq awil kaafir, wal iyaazu billah, bu dee am naafiq la woon, am na yéefir, ñu ne ko loo doon wax ci yonent bi? Mu ne ah ah, laa adri, laa adri. Ñu ne ko laa talayta wala darayta. Fa yudrab bi mitraqa min hadid bayna uznayhi fa yasiixu sayxatan yasmauhu man yalihi illa al ins wal jinn. Ki Yàlla yónni woon ci nee na buñ ko lee loo doon wax ci Muhammad, mu ne wooy wooy, xaw ma ko, wooy xaw ma ko. Yonent bi nee na danañ ko ndulli benn bolde diggante ñaari nopp yi, dana yuuxu yuuxu boo xam ne ñëpp a koy dégg ba mu des nit ak jinne. Kon nañ xam yonent bi balaa ñuy jóge fii. Nañ xam ne yonent bi dong la, amul keneen. Moom dong lañu Yàlla wax ne wa ma ataakum rasul fa xuzu wa ma nahaakum anhu. Moom dong lañu Yàlla wax ne atiu llah wa atiu rasul. Su liir juddoo, ñu woo imaam mu koy tudd, turu Muhammad lay njëkk a dégg. Du wax turu baayam, du wax turu yaayam, du wax turu xeetam. Turu kan lay wax? Turu Muhammad ci nopp yi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu, ñaari nopp yëpp, ndeyjoor ak càmmoñ. Suy taaya julli, turu Muhammad. Bu ñuy nodd li xam, turu Muhammad. Waaw, kon kooku jar na xam wala jar ta xam? Moo tax nit bu demee yowmal qiyaam xamul Muhammad, lan lay wax? Yaa waylata laytani lam attaxis fulanan xalila. Wooy, su ma xamoon ma jaar ci yoonu yonent bi, ma bañ a jaar ci yoonu diw, ma bañ a jaar ci yoonu diw. Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasul wattaqullah. Mbokk yi, xol bu set mooy xol boo xam ne dencalul kenn ñagg-ñagg ak mbon, du wuruj, du tricher.
Xol boo xam ne dafa mucc ci feebar, feebaru bokkaale, feebar ya ca aju. Fa allahumma sallim qulubana min kulli daa, wa waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. Wa kullu aamin ayyuha al ahbab wa antum bi xayr. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Taqabbal allahu minna wa minkum. Yal na nu Yàlla nangul, nangul leen. Yal na Yàlla won ñu dëgg mu wërsëgal ñu topp. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya musabbitul qulub, thabbit qulubana ala taatik. Mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala, ñun Yàlla mayee ci keppaar gi, ci mbooloo mi, ci néegam bi. Yal na Yàlla may ñu daje fii nii néega ni déwén, kenn bañ a manqué. Yal na Yàlla nangul jaamu yi. Yal na Yàlla delloowaat réew mi ci siraatal mustaqim. Yal na Yàlla tabaraka wa taala delloowaat ci siraatal mustaqim. Yal na Yàlla delloowaat ci Alquran ak sunna. Ñoo ngi gërëm ki nga xam ne mooy sabab li yëpp, muy Alaaji Goro Seck. Waxtu yi may wax ak yéen, moo ngi ca Makka di aj, yóbbu jaaj. Yal na ko Yàlla fay moom njabootam. Yal na Yàlla tabaraka wa taala taxaw ñi nga xam ne ñooy taxaw barab bi, mooy imaam yi, ñoom imaam Aboubacar Faye, imaam Mame Goro Seck ak imaam yi nga xam ne dañ fi jiite. Yal na Yàlla tabaraka wa taala barkeel mbooloo mi. Waa organisation fàttewuñ leen, ñëpp ñi nga xam ne jumaa ji bëri na luñ ci dugal seen loxo. Yal na Yàlla tabaraka wa taala fay leen yow fi dunya wal axira. Ñoo ngi leen di wax baal leen ñu àq, baal nañ leen, yal nañ Yàlla boole baal. Ñoo ngi leen di wax baal leen ñu àq, baal nañ leen, yal nañ Yàlla boole baal. Ñoo ngi wax kenn ku nekk ci yéen julli si tey, ñoo ngi lay wax baalu àq. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di baalu àq, ñoo ngi leen di baalu àq, ñoo ngi leen di baalu àq. Yal nañ Yàlla tabaraka wa taala boole baal. اللهم اغفر لنا قبل الموت، وارحمنا عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا هادي اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويغفر الله عبدا قال آمين.